Réew mi toll nañu nag ci 112 ci ay élèves yoo xamante ni jot nañu ay neexal yoo xam ni jóge na ci loxo président de la République ak yeneeni jëwriñ yi teew ci événement bi. Njiitu réew mi nag wax mbégteem ci li nga xamante ni moom mooy lii élèves yi def, moom mooy liggéey jàng bu baax, ndax jàng moom dafa nekk loo xamante ni day suuxat réew, te xale yi ñoo yor lépp rek lu jëm ci ëllëgu réew mi. Mu wax ne nag ci loolu am na lu am solo loo xamante ni moom mébét na ko ci wàllu programme bi muy doxal. Mu jox nag gëdd bu baax njàng mi ak naka lañu koy soppee ba mu méngoo ak jamono, waaye tamit jàngal xale yi lépp rek lu leen mën a tax ñu tekki ëllëg, waaye tamit jëriñ seen réew. Ci loolu sax wax na ni filière yi jëm ci science ak technique war nañ ci gën a bàyyi xel, ndax loolu la jamono ji laaj fi mu toll. Ba tax mu ci ñaax élèves yi, di leen wax rek ni ñu góorgóorlu, waaye tamit wax lii nguur gi nar a def ngir jëmmal loolu nga xamante ni projet bu am solo la ci wàllu njàng. Ci noonu kon la leen ñaaxe, waaye tamit jaajëfal seen wayjur yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi leen di gunge ci wàllu wi. Ci beneen fànn nag, wax na lii nga xam ni moom mooy tànn bi mu tànn professeur Mamadou Sangaré ngir rek def ko parrain année bile. Mu wax ne nag mathématicien bu mag boobule nekk na koo xamante ni ku ñu ràññee la ci wàllu xam-xam, ba tax muy ñaan élèves yi ñu gën a roy ci ñu mel ni moom. Su ko defee nag ñu mën a jëriñ seen bopp, waaye tamit jëriñ seen.
FIT di ab programme bu ñu laal ngir xëyu ndaw yi lëkkaloo ak Jeux olympiques Dakar 2026. Mu mel ni nag ñoo ko daal di sos bokk na ci ministère de la Formation professionnelle. Ñoom nag ña ngay woo ndaw yi ngir nag ñu mën a daal di dakkal lii di immigration clandestine. Ndiogou Sène di conseil technique ca foofee nga xam moom mooy ca ministère de la Formation professionnelle lañ ciy teewlu.
Activité action boobu FIT li ko yëkkati mooy jàppale xale yi ndax ñu am liggéey, waaye nag du rek pour jeux yooyu. Dañoo bëgg na bu jeux yi passé, xale yi tamit continuer di ci am liggéey ba mën a suqali seen bopp comme ni wax léegi. Waaw, xam nga mbëkk mi dafa nekk loo xamante ne dëgg-dëgg lu tiis la. Waaw, ñu wax la ko waxoo ko, ndax suñuy doom ñoo xam ne seen kàttan lañ tolloon fi leen dëkk bi soxlaa, bu boobaa day metti. Ku ne ci ñun lim ci war a dox na ko ci dox ba nga xamante ne loolu xale yi d'abord nañ leen won ne ñoom mën nañoo tekki seen dëkk, waaye dafa laaj tuuti njàng, dafa laaj am compétence, li ñuy woowee compétence, dafa laaj muñ tuuti, ndax tamit yenn yi yàkkamti jaru ko.
Ñu wax it leneen muy leneen ci ak pàcc ci société civile bi di woo président Diomaye. Ñu doon amal janook taskatu xabaar di ko fàttali nag la nga xam ni moom la daal di diggee woon ci lu soxal wàllum gouvernance ak lii di indépendance ci wàllum justice. Loole nag ñu ngi koy xamle, waaye bëgg nañu audience boo xam ne daañu ko toog ak président de la République. Mamadou Ndoye ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko ci leeral.
Élection yi amee, bala ñoo wax ni sax Diomaye officiellement moo gagné, mais ñun gis nañ ni moo gagné, dañ ko yónnee bataaxal félicité ko ba pare ñaan ko rencontre boo xam ni dañu war a waxtaan ci mbiru pacte bi mu signé. Lettre boobu ñu ngi ko yónnee le 25 mars, amuñu ci tontu. Biñ ci amul tontu, bi fekkee ne Diomaye installé nañ ko officiellement le 19 avril, lañ ko yónnee ñaareelu bataaxal. Loolu ba léegi amaguñ ci tontu. Réew mu nekk, ña fa dëkk nañuy dëkkee ak nañuy doxale, ñi leen di jiite naka la ñuy doxale, loolu yëpp dafa war a dox ci yoon, yoon boo xam ni nit ñi dañ ci ànd déggoo ci. Li ñu seetlu nag sunu réew.
C'est que bu ñu jëlee njiit tabb ko, day def li ko neex, wante day fàtte lan mooy yoon ak lan moo tax ñu teg ko fa. Loolu nag dañ ko gis ci diir bi passé bi fi Macky Sall nekkee. Loolu nag moom la ñu jóg ni lii duñ ko nangu.
Ñu wutali ca diwaanu Saint-Louis ak leen net ci journaliste yi nga xam ni ñoo fa daal di nekk, jàpp ni nag dañu leen daal di xañ ay information ci lu soxal wàllum gaz meeg pétrole bi. Loolee waral nag ñuy woo autorité ya nga xam ni ñoo fa daal di nekk ngir ñuy mën di waxtaan ak ñoom ci loolee nga xam ni daañu ko mën a génne comme ay xibaar. Adama Sène moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Moom mu taxaw tem pour yëpp lu jëm ci wàllu li meññeef yi nga xam ne mooy jóge ci biir suuf, rawatina li nga xam moo di wàllu exploitation gaz, pétrole, zircon ak yi ni mel. Waaye nag ñu gis ni li nga xam ne moom lañ fixé comme objectif jafe na lool pour ñu egg fa, tant que nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu compagnie yiy jëfandikoo wala di liggéey ci wàllu googu soppaliwuñ seen ay doxalin. Loolu tax na nag ñu jógaat di ñaax ñooñu nga xam ne ñoo di compagnie yooyu pour ñu ubbi seen ay bunt, rawatina waa Rames, pour ñu nag lëkkaloo, te lëkkaloo bi du lenn lu dul loo xam ne dafa war a mën a jariñ li nga xam moo di askan wi. Ndax kat li nga xam ne moo di compétence bi mi ngi fi, ndax Rames jógul ci di tàggat saa su nekk ay ñoñam pour ñu gën a xarañ ci li nga xam ne moo di wàllu googu. Rames it lii nga xam ne moo di wàllu soqaliku ak wàllu développement ñor na ko lool. Saa si nga xam ne nag politique jógunu lu dul di wax ni dañu bëgg fexe ba ñu mën a yor ak dundal suñu bopp, Saint-Louis mën na ci jouer rôle bu am solo, ndax lu tolloog 250 000 hectares yoo xam ne suuf la mi ngi fi, te képp ku xam diwaanu Ndar xam ne ndox mi mi ngi fi ndax fleuve Sénégal bi. Loolu tax na nag li nga xam ne moo di souveraineté alimentaire bi, buñ ci góorgóorloo mën nañ wax ni mi ngi sunu ay loxo. Diwaan bi aussi mën ràññeeku loonu bu baax a baax ci wàllu élevage, ndax kat wàllu jur lu fi bari lool la. Ku wax Ndar ak diwaanam wax wàllu caada ak aada. Loolu tax na tey jii ñu mën a ndamoo ni mën nañ ci jouer rôle sur le de renommée mondiale. Loolu moo tax nag lii nga xam ne moom mooy wàllu googu, waa Rames taxaw nañu pour jàpp ci ñoom it ci nan ko mëne. Wàllu napp, ku ko wax wax diwaanu Ndar, ndax lim fiy génnee ci wàllu koppar bare na lool. Mën nañ wax ni sax économie locale bi pêche bi moo ko téye, ay junne junne doomu aadama di ci yëngatu. Secteur boobu nag am na ay jafe-jafe. Loolu tax na nag Rames moom ni mu ngi positionné wu pour nekk porteur de voix.
Leneen ci xibaar muy jafe-jafe suuf foofu ci Mbourkat. Ku ne xam na ni njiital réew mi demoon na fa ba amoon fa tukki nemmeeku. Mu mel nag commune bu Thiès Ouest nga xam ne nag ko jiite di docteur Mamadou Djité, moom nag ma ngay woo gouvernement bu Sénégal ngir ñu bàyyi leen ci pàcc goo xam ni daanaka bokkul ca coow la. Li mooy ay kàddoom di Mamadou Djité, di maire bu Thiès Ouest, ñu teewlu ko.
Dafa am ñaari zone, te zone yooyu nit ñi dañ koy jaxase. Dafa am zone boo xam ni lii ñuy wax naan jox nañ nit nangami hectare, zone boobu concerné wu ko, mooy nouvelle ville bi. Loolu bokkul sax Thiès, Kër Moussa la gën a bokk. Mais zone bi nga xam ni moo concerné le collectif de Mbourkat, fi ñu tojoon kër yi, mooy premier décret de déclassement bi régime bi passé jëloon, muy 484 hectares yi. Foofu yaa xëy problème amu fa. Problème mu leen rek moo fa am, mooy ñu saytu ba xam ñi wax ni ñoom moom suuf ñoo ko moom effectivement, loolu rek moo fa am. Mais amul problème mu ñu jox fa nit nangami hectare, amu fa. Loolu amu fa. Loolu ca nouvelle ville ba la am. Comme loolu amul foofu, kon jarul foofu ñuy téye seen i kayit. Nañ continuer. Service des domaines ñu ngi fi, ñun maire yi ñu ngi fi, collectif bi mi ngi fi. Bu ñu saytoo ba gis ni diw moom moom, ñu jox ko kayitam mu dem tabax yaa xëy. Gis nga, non seulement ñu ngi lor waa Mbourkat, collectif bi ci seen kayit, mais ñun ñu ngi ñuy lor, ñun maire yi. Xamoo ni kuy tabax day fay frais de bornage, day fay autorisation de construire. Kon ñun actuellement Thiès Ouest, suspension bi mi ngi ñuy perte loo recette yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, te dafa bokkoon ci suñuy prévision budgétaire bi ñuy defar 2024.
Ñu wax it ca leneen, wutali ci diwaanu Kër Massar, ca quartier bi di Amdala. Mu mel nag 8000 ci ay doomu aadama ñoo fay daal di yeewoo.
Ñoom nag seen ay jafe-jafe bokk na ci ñàkk poste de santé, waaye jafe-jafe yi assainissement yi nga xam ni daanaka bassin de rétention ba nga xam ni moo fa daal di nekk moo ko indi. Kenn ci ñoom yëkkati na ci kàddu, ñu teewlu ko.
Boo xam ne plus de 9000 habitants. Yaa ngi dégg, mënuñoo fexe am fu ñu fajoo. Fii képp ku fi jóg pour faju rek, da ngay dem ba nekk en état d'urgence, ñu paasal la taxi nga dem direct poste de santé bi nekk Yëmbal nga jëm wala lan Malika. Est-ce que loolu une commune digne de son nom war na mën a dundee noonu? Boo ko xoolee nii, da ngay gis c'est une bombe écologique. Mala sax bu fa duggee faatu sax, kon nit waxatuñ ko. Wax nañ ma démb si suñu benn réunion que y a trois personnes yoo xam ne décédé nañ fa au courant des années passées.
Tout le quartier n'est pas assaini et pourtant ça pouvait être assaini. On réclame aujourd'hui l'assainissement de notre quartier, on réclame l'éclairage public.
8 waxtu toftal 14 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
La laajte noo fanaan mbaa am nga jàmm? Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Waaw maam Khalifa, tey moom tàggat yaram bi xam naa ni li ci jot a kii mooy dañuy des wàllu Sénégal, équipe bu mel ni AS Pikine bi nga xam ne ni dafa am ay recrutement si ñaari joueurs recrutement de jël. Benn joueur bu ñuy wax un défenseur central du nom de Mamadou Diop bi nekkoon Linguère de Saint-Louis, ku ne xam ne ko, c'est un défenseur boo xam ne moom vraiment il est extraordinaire, ak le milieu offensif Seydi Ababacar Diop bi nekkoon Allemand académie idéal foot bu Mbaaw. Ñu ñoom si Jaraaf bi nga xam ne ni moo nekkoon vice champion bu Sénégal 2024. Donc moom mooy bi nga xam ne moom moo représenté Sénégal sax Coupe CAF bii di ñëw incha Allah. Donc pour préparer sa campagne africaine, moom Jaraaf si boppam dafay def benn conférence de presse le 10 août 2024, mais waxtu bi ak bërëb bi la ñu xamagul. Maam Khalifa, xanaa dañuy dem si wàllu mercato Lions yi. Donc ku si mel ni Abdoulaye Dia moom, ginnaaw bu ko Bologne ak Lazio doon jëm a jël, fi muy waxee ni instant bi West Ham moo si wax moom, ñoom ba léegi pareegul. Ñu dem CAN Maroc 2025 éliminatoire. Sénégal bu recevoir, gannaaw day recevoir Burkina Faso le 6 septembre 2024 stade Diamniadio à 19h. Bu fa jógee rek dafay dem directement Malawi pour am Burundi le 9 septembre 2024. Maam Khalifa, lii fi dikkoon ci wàllu xibaar tàggat yaram.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Démb moo nekkoon Grand Prix du chef de l'État, di ràññee gi ñu ràññee ñi jàmbaar lool te farlu ci wàllu jàng. Félicitations Ahmed Bachir Touré mi tax Prytanée militaire mën a bokkaat ci boobule géewu compétition te doon lu am solo lool, di wane njàng mu xarañ ma fa nekk. Félicitations ndax sagalaat na Sénégal, waaye sagal mbokk. Li tax tey ñu dellu soit ci wàll boobu, day xew-xew bu am solo bu ñuy ràññee ndongo yi gën a farlu, yi gën a jàng, yi gën a def ay laaj ràññeeku ci wàllu technique ak wàllu science xëy na, wala beneen domaine bu mu mën di doon, waaye fierté lañu ci Sénégal ginnaaw bi seeni kilifa seede njàmbaarte gi ñu jàmbaar ci wàllu jàng. Mais bu ñu yónnee histoire, li mu ñu amal njariñ bariwul, ndax ñooñu li nga xam ni dañu leen a tànn ñu ràññeeku lool. Lu weesu fête gi ak manifestation bi, Sénégal yi dootuñu xam ci ñoom dara. Am na ñoo xam ni dañu leen a génn Sénégal, may leen ay bourse ñu dem jàngi, waaye kenn xamaatu ci ñoom dara. Am ci ñoo xam ni dañu dem di jouer ay film, ay disparition yu kenn xamul ak yeneen ci yu honoré wul benn yoon éducation au Sénégal. War nañu topp ndongo yooyu nga xam ni dañu ràññee ko lool di doomu Sénégal, doon production bu Sénégal, mën a dem ñëwaat servir Sénégal. Mais ku ñu ni yaa gën a ràññee ko ci wàllu jàng, boo génnul dem à l'étranger, pour ñun yow jàngoo, pour ñun yow amoo xam-xam. Waaw, école de formation yi nekk Sénégal, waa spécialisation yi nekk Sénégal, waa métier yi nekk Sénégal, ndax nit ki mënu fi jàng ba am doctorat pour servir dëkkam ci ni mu ko neexee, mais fokk ñu utal la bourse boo xam ne après bourse bi kenn dootul am contrôle ci yow, du sa état, du sa réew, du say waajur, du say jegeñaale, kenn mettre la dans des bonnes conditions ci foo xam ne kenn du la ni déet. Ñu dugg ci ak potox ndolle. Bu ñu amee ay jeunes yi Ñu ràññee leen, ñu mën a jàng ci bi ñu nekk ay tout tànk. Bu ñu leen jaajëfalee ba noppi, nañu bàyyi ci ñoom xel, nañu leen denc, nañu leen valoriser, ndax ñu bokk ëllëg ci ñiy tabax Sénégal ci wàllu recherche, ci wàllu création, ci wàllu invention. Lu mooy loolu, dañuy jël xaalis ak diplôme ak puukare dong teg ko ci kanam waa Sénégal, comme ni ñi fi jiitu doon def rek, nga xam ne lépp puukare la woon. War nañu génn ci anam googu, fexe ba ki nga xam ne ràññee nañ ko ci wàllu jàng, lii mooy spécialité am, ñu jàppale ko, former ko ba nga xam ne ëllëg bu taxawee Sénégal di def ay réalisation, kenn du man ni kii li mu def fan la ko jëlee, waaye day fekk ñu xam ni sénégalais la, jàng fii Sénégal. Mais nekk sénégalais, jàng Sénégal, bokk ñu ñi gën a ràññeeku ci sa ay nattangoo, war a servir Sénégal, ñu utal la bourse nga ne fes, kenn dut la gis ba nga màgget. Loolu ban njëriñ nga amalati Sénégal? Lan moo tax ñun mënuñu téye suñu ay crème, toppatoo leen ku ñu tabax Sénégal? Réew yi développé yépp, Chine, Japon, Italie, Allemagne ba ci France, seeni ay jeunes yi dañu leen di jël, ràññee leen, tàggat leen, dooleel leen, kantanal leen, responsabiliser leen pour ñu bokk ci ñuy tabax seen koom-koom réew. Malheureusement ñun foog nañu meilleure récompense ci suñu ndongo bu mën a jàng mooy utal ko bourse à une destination inconnue. Su ma waxee destination inconnue, mun nga dem France, mun nga dem ci benn université di jàng, mais foofu la waa Sénégal di yem ak yow. Nan nga nekk ci université ba? Kan moo lay contrôler? Kan moo lay jàppale? Kan moo lay suivre? Boo jàngee ba noppi, est-ce que da ngay ñëw Sénégal? Est-ce que da la ko jaralati? Bu fekkee ñëwoo Sénégal, lan nga ñu jariñati ñun? Autant de questions yoo xam ne dañu koy poser di wane ni politique boobu nga xam ne folklore dong la woon, war nañ ko fi génne. Ñi mën a jàng ba ñu ràññee leen, bu ñu jàngee ba noppi ñu servir seen réew, pas ñu dem sànq leen faneen ngir ñu amal njëriñ beneenu réew. Bu dee ku fi nekk tête wala jeunes yi, ñu génne la nga eggale ji seen njàng bitim réew, te boo noppee toog fa. Ñun Sénégal fii daañu yeex a am ay jeunes yu ñu soxali ngir ñu tolloog yeneen réew yépp ci wàllu développement.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngeen mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw ba la nuyuwaate, kàddu gaa ngi noonu.
Voilà, maam Khalifa, di leen nuyu bu la fayal bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xam ne moo di xibaar yi, wante di jaajëfal ki nga xam ne moom moo di Grand Pape ci xibaaru tàggat yaram yi, di jaajëfal El Hadj Mansour moom tamit bu baax a baax ci édito bu am solo bi nga xam ne ñëwati na waxtoom. Ki noonu nag leen daal dégtal li nga xam ne mooy seen météo du jour. À Dakar mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 27 degré. Lu ni mel la ñu nemmeeku fële ci diwaanu Thiès, diwaanu Diourbel ba fële ci diwaanu Saint-Louis aussi 27 degré lañ fa daal di nemmeeku. Ñu daal di jàll ci diwaanu Fatick, ci diwaanu Kaolack moom tamit li ni mel lañ fa nemmeeku, mu di 27 degré la daal di enregistré. Ñu daal di jàll ci diwaanu Louga, 26 degré li ni mel lañ nemmeeku ci diwaanu Kaffrine ak fële ci diwaanu Tambacounda, moom tamit 26 degré la daal di enregistré.